Mukk ilaa yawmil xiyaamati lam yakun abada, du am mukk, du am.
Mais sëñ bi, dafa am, bul fàtte tamit am na coowal vidéo yi ñu ci tudd, ndax dafa am ay vidéo yu Ndeye Khady jox Madiambal Diagne.
Mais nag
Vidéo lan la war a doon? Waaye lu ci mën a am tamit, am na ñenn ñu dalal xelu patriote ak askanu Sénégal ne bu ñu njortal dara Ousmane Sonko ci mbir mii loo xam ne ëllëg mën nañ ko cee xeebe. Mais coowal vidéo boobu tam bëgg naa nga def ci taxaw.
Waaw, man de loolu Xama ci xuus rek, maa ngi jéggalu Ousmane Sonko, man mu comprendre ma te xam ne wax gi ma ciy wax du jublu koo dénigré. Waaw, du loolu.
Ah ok.
Xam nga dafa am loolu xam ne maanaam yab nit ki dëgg la, te Sénégal daal doon affaire bi jaaxal na ma. Yow di ne ci opposant di xeex ba jël pouvoir, nit ñi wéy di la saaga te mujjul fenn. Ni xëy du ne ci barki dem am na ko ma koy wax. Ma ne ko président Sonko, boo seetloo, démb dafa am kenn ku ma woo, kilifa la. Nem lii dama laaj na mbiram vidéo yi ngay dégg, yi may dégg daal ak Ndeye Khady Ndiaye, xaalis bi ñu koy jox, loolu laa bëgg nga ubbi ci sama bopp. Ma ne ko lu yomb la. Ma ne ko vidéo yi da ngaa jàpp, ma ne ko vidéo yi dèjà nag niñ ne ñoom da koo jox Madiambal. Madiambal jox ko xaalis, loolu ñu wax. Madiambal moom gëmaloon nañu ne moom am na vidéo yi ci jamono yi ñuy xeex, ñun gëmaloon nañu loolu. Waa APR ñoom waxoon nañu ñoom am nañ ko, bu ñu demee ba tey ñu ne ñoom ñu ngi ciy door a jot, la ñu waxoon bu njëkk anam kon.
Question la.
Question la. Loo ne woon amoon nga ko ca 2021, am nga ko, am nga ko 2022, am nga ko 2023, am nga ko 2024, am nga ko 2025, ba 2026 ñëw nga war ne amoo ko woon, yaa ngi koy door am. Parce que loo xam ne la, dañoo tànn ay nit jox leen ay xéewal, ñu bëgg a organiser benn campagne de dénigration ñeel président Ousmane Sonko. Jaar ko ci côté sexe. Nee naa man waa ji li tax ma jàpp ko mooy Sonko tey jii boo dégloo am noonam wala ko ko bañ di wax, bu waxee ba daaneel du la wax benn discours idéal économiquement boo xam ne daf koy teg ci taabal ñu ne dafa sàcc wala dafa def erreur ci finance bi wala dafa jox nit xaalis boo xam ne mais amee la wala dafa nangam ak nangam. Yooyu yëpp duñu la ko wax. Suñu waxee ba daaneel daal moom mook jigéen ñi la ñuy wax ñoom. Saa seen wax lu bari bari mook jigéen ñi la ñuy wax. Loolu nag noo koy tudde? Loolu ay saaga dong la di saaga rek la, te loolu ko ne mën na ko.
Kon yow vidéo yi daal loolu.
Léegi vidéo yi li ma ciy wax mooy, yéen waa yéen ñi may seetaan, xam nga xel mu ne xalaat day jariñ. Ñun boo xoolee ay jamono aw photo génnoon na fi. Photo yàlla suturaal na man maa njëkk a détecté photo bi, man mii di wax ak yow damay bon bon. Maa njëkk a détecté photo bi.
Nga xam ne lii moom.
Maa ne leen photo bii, xool leen bopp bi ak tànk yi, bopp bi daa ñuul, tànk yi xees. Man maa ko njëkk a wax.
Loolu de àndul.
Àndul. Maa njëkk ma ne leen bopp bi daa ñuul, tànk yi xees. Booy dugg ci internet ba génn borom photo bi, originaire photo bi.
Ok.
Dégg nga? Léegi nag gis nga ñiy génne photo yi ak ñiy wax ci vidéo fi ne gisaguñu vidéo, dañ leen imaginairement dañoo dugal ci seen xel lu amagul, comme ni yonent yi di def alayhi salaatu salaam, imaginairement dañuy
Non, pour wax dëgg gi mooy buñ ko nëbbul, li benn sénégalais lambda di xalaat mooy jàpp nañ ne Ousmane Sonko bi mu fa demee lanu koy njortal mooy vidéo am na. Waaw, xam nga débat bi foofu la: est-ce que dafa am vidéo wala amul vidéo?
Amul vidéo. Tey xam nga ni boo ne amul vidéo, day baax nga takki taabal bi luy tax ñi lay seetaan.
Waaw, parce que boobu ba léegi moom gisaguñu vidéo, waaye wax nañ ñu ne vidéo am na.
Ñaata ba ñu waxee vidéo am na.
Tey it ñu xëyaat ñu ne am na vidéo yu Ndeye Khady jox Madiambal Diagne, waaw.
Ñu waxee ne vidéo am na léegi 5 at. 5 at nag yoo xam ne am na te mënaguñoo gis vidéo. Loolu ñu jaaxal na 5 at yu am vidéo. Yow léegi yaa Moussa.
Waaw, yow laay déglu, waaw.
Yow da ngaa jàpp ne maam Macky Sall dafa yërëm Sonko, wala da ko rus, wala da ko ragal ba tax vidéo yi amoon génnewu ko. Da ngaa jàpp ne juge bi ko doon àtte daf ko yërëm wala da ko rus wala da ko yéene jàmm ba tax vidéo yi génnewu ko. Da nga jàpp ne waa APR ñu yoroon vidéo yi ñoom dañoo yërëm Sonko wala dañ ko rus ba tax vidéo yi am mënuñ koo génne. Loolu ngeen yaakaar. Foofu am na lu gën a neex.
Alhamdulilah.
Léegi kon am na lu gën a neex su ma waxee nga dem vidéo yi Ndeye Khady Ndiaye ko yor. Léegi yéen ñëpp Sénégal maa leen jël témoin. Ndeye Khady Ndiaye àndut ak jëkkëram war otoom jëm Kaolack. Ñu kar ko nangu portable am ba. Portable bi mu yor di ko utiliser. Portable yëgu leen nangoon nañ ko. Nangoon nañ portable ba ñoom. Ngir li ñu doon nangu portable yi moom ñoom dañoo jotoon ñoom waa état bi ne suñu amee portable nu Ndeye Khady Ndiaye am na ay vidéo yi ci nekk. Ñu fexe ba Cambérène bi yoroon nangu portable ba. Yéen a ngi fàttaliku loolu wala déet? Ab iPhone la. Bañ ko jëlee ndax tax nañu indi lay vidéo? Vidéo amul. Léegi nag da am lu yonente yi alayhi salaatu salaam di def. Ñoom dañuy ñëw wax na ne am na yàlla ju am, wax na naa sawara am na, àjjana am na. Fi ne yaa Moussa, man ak yow, ah, gëm nañ sawara ak àjjana am na fi ne. Ñun gëm nañ ko moom. Gëm nga ko, gëm naa ko. Léegi lu koy justifier fi ne? Lu koy justifier? Doo ko justifier, du ma ko justifier. Déedéet, may gëm nañ ko.
Ci ngëm rek laa ko.
Ngëm dong la tegu. May amul Den ngëm rek lay doon.
ak rafet njort.
Xam nga rafet njort Waaw kay, rafet njort amul importance.
imaanu ko.
Ngëm moo am importance.
Foi bi.
Foi bi. Yàlla dafa ne yu'minuuna bil xaybi, mooy gëm lu ngeen gisut.
Yuqiimuuna salaat mooy gëm aljana ak sawara te gisu leen ko, gis leen ko, gis ko ko gis. Dégg nga? Léegi nag foofu gars yi nga xam ne ñoom ñooy wax ci vidéo yi mbel mbeli ba xam nga ne foofu lañ toll ak vidéo yi ñoom tam.
Ah bon?
Waaw.
Ah, kon sëñ bi, mënuñu xëy suba ñu ne vidéo
Doo ko dégg, doo ko gis. Imaginairement moom bu ñuy nelaw dañ koy nelawaat.
ak ni ci Madiambal duggee ak yow, xam nga Madiambal Diagne tey.
Waaw, Madiambal Diagne, xam nga daa ne woon ay marché armement lañ jox Ndeye Khady Ndiaye. Ana marché armement yi? Maanaam par exemple ñoom wax ji créé wuñ ko ngir fenn, déedéet. Maanaam ñoom dawru insaniya, maanaam cadre humanisme, ñoom dañ koo génn. Cadre humanisme boo ko génnee, maanaam ay gént ngay présenté nit ñi, gént yi da nga koy gëm yow. Xam nga am na waa ji noonu, Sénégalais yi dañuy wax lu dul dëgg, di wax lu dul dëgg, mooy baat bu ngand bala jaar de. Dañuy wax lu dul dëgg ba gëm seeni ñàkk wax lu dul dëgg, dañ koy gëm. Effectivement ci wii boobu rek lañ nekk ñun. Waaw.
Ok sëñ bi, mais balaa ñu jàll tamit, coowal complot gi ñuy wax ci bile dossier. Ndax dafa am complot goo xamante ni tey dañ koy romandaat? Yàgg na noo wax complot, ndax boobaak léegi complot, complot, te it ñuy wax waxi complot ci kaw Ousmane Sonko. Noo déggee loolu ci coow li? Parce que Ndeye Khady mooy waxal boppam te dégg nga li mu wax.
Xam nga coowal complot bi nga.
Waaw, complot bi lan la?
Xam nga coowal complot bi, man complot bi, jàpp naa ne du lu garaaw. Complot sax dama jàppul ne.
Waaw, complot du lu tur de, sëñ bi.
Loolu du lu garaaw. Xam nga Sonko moom, complot ko li tax lu garaaw mooy dama gis ne complot bi nit di complot Sonko, problème man cee juddoo boobu, loolu moom weesu nañ ko fe bitti lañu, ginnaaw la ñu feete. Mooy actuellement nii Sonko, bu dee mbirum coow li fi jaaroon ci 2021 ba ak tey ji yaa sax man benn pièce bi gën a ndaw boo xam ne boo ko tegee ci taabal ji tuumaal Sonko, amuñu ko. Wut nañ ay dossier, dajale, recouvrer, fay ay nit, neexal leen, jox leen lu ne, ñu may leen ko. Ngir rek benn vidéo. Dem nañ ba jël 10 million jox ko nit ku leen déggoon ay vidéo, 10 million.
Ah, loolu ñu ngi koy fàttaliku.
Waaw, yaa ngi fàttaliku loolu. Te kooka bañ ko joxe 10 million, benn clé USB la leen jox. Maanaam ñoom vidéo yi ñuy wax di ci tudd Sonko, liñ ci def ci xaalis lépp, bu ñu ko defoon ci réew mu développé. Maanaam dañ cey def alal la, def alal, def alal ba maanaam am na sax ñu ci am ay kër. Am na ñoo xam ne dañ cee tabax. Am keroog seetaan naa fii sëñ Saliou Guèye, mu ne am na ñoo xam biir Dakar la ñu leen tabaxal ay kër ci loolu. Donc maanaam li ñu def ci alal pour vidéo yi, bu ñu nekkoon surtout ci Sénégal, sotti ko Sénégal, Sénégal avancé, amul ma dem te ñëw. Léegi nag loolu ba tey ji, yow benn pièce bi gën a ndaw yaa Moussa, ah, foo xam ne dañ ne lii costanu Ousmane Sonko la, mënuñu ko am. Kan la ñuy gëmal loolu? Mu def kuñ koy gëmal, kuñ koy gëmal di ko gëm pour duñ ko gëmal kenn. En tout cas daal, imaginairement ci lañ nekk di wax.
Fi ma bëgg nga Daaneel mooy fan lañ jëm ak dossier bi ak yow ëllëgi dossier bi. Fan lañ mën a jëm ak moom?
Dossier bi amul Dossier bi amul ëllëg.
Ah bon?
Amul benn ëllëg. Parce Mais mënul am ëllëg, du am ëllëg, parce que ndax du am ëllëg mooy dossier bii dafa vide.
ak li coow li di ci bëri.
Te moom Sonko moo ko waxoon, ñun waxoon nañ ko. Te ñun keroog bi ñu dossier bi totalement vide, fan lañ mujjee ak ñun? Ay corruption de la jeunesse. Corruption de la jeunesse, nga xam ne man xale yi ma yónni bitig ba ci tàngal sax dama leen koy def, dama koy def effectivement. Damay yónnee xale mbiskit, mu ñëw ma ne ko jëlal weccet wi. Dégg nga, damay yónnee xale leneen ak leneen ak leneen, mu ñëw ma may ko, parce que loolu damay sawarloo xale. Loolu la ñu tuddee corruption de la jeunesse. Loolu la ñu wax de, mooy ger ay xale.
Noonu nga ko déggee?
Noonu am noonu la demee, demewut neneen. Te loolu sax amut. Noonu la demee.